Waaw kay, deux voies yooyu, boo ñëwee ancien garage Dakar, ñëw ci rond point bi, wër dem raay ba, deux voies yooyu moo xàjjale Kër Ñang ak Ngiraaneen. Léegi nag bu masaana refourlé nag, day ñëw Ngiraaneen. Ñoom ñoo njëkk a commencé jot ci ndox mi. Loolu moo waral ñu naan Ngiraaneen Kër Ñang. Mais naa la limal yeneen quartier yoo xam ne fii
Day baax ñu mën a xam.
Très bien, yoo xam ne dañoo nekk si jafe-jafe yoo xam ne mën naa wax sax jafe-jafe yu gën a catastrophe Kër Ñang ak Ngiraaneen. Ndax boo ñëwee Ngiraaneen, bu ndox mi refourlé ba ñëw Ngiraaneen, da koy jox quartier bu ñuy wax Daaru Xaddim. Am bu ko joxee Daaru Xaddim, mu jox ko quartier bu ñuy wax Kawsara Fall. Kawsara Fall, quartier Maam Jaara, Fetto, Solboog, ñaari Baay Fall ba Firdawsi. Ñooñu ñëpp fii may waxee ak yow tey jii, ndox mi ba mu fa ñëwee ba am ndox mi fii may waxee yow 2 weer di bëgg a jàpp 3 weer, ndox maa nga fa. Boo fa duggoon tey jii yow dina la accès sa dënn, amul solution. Quartier yooyu nga jóge foofu ñëw Gédé, am na si pàcc boo xam ne si ne ci Gédé mënoo faa jaar bu tawee yenn yi. Am na fu ñuy wax Dégg Dakar, foofu day am ndox mu bëree bëri, ak Sura dañuy am ndox mu bëree bëri, ak Ndaamaatu. Mais Kër Ñang ak Ngiraaneen, boo gisee mu gën cee siiw, mooy que ne foofu la bassin bi nekkoon. Dégâts yi foofu la njëkk a tàmbalee. Loolu nag moo tax ñu naan Kër Ñang ak Ngiraaneen. Mais am na ñoo xam ne li ñuy dund instant bi sax, Kër Ñang dund ko fi mu toll nii, ndax Kër Ñang au moins am na si côté yoo xam ne ba léegi moom mi ngi inondé, mais am na si côté yoo xam ne bu au moins am na lu fa réglé. Mais quartier yi ma la limal ñoo gën a sonn ren ci inondation yi. Te
Mais justement yaa ngi koy wax ne ren yaa ko préciser. Lu tax ren mu mel nii?
C'est-à-dire daaw.
Est-ce que mës na mel nii?
Très bien, dama lay wax, gis nga quartier yi ma lay limal musuñoo am ndox. Du taw, du ndoxu taw bi mooy ñëw di leen jox ndox. Day taw ba nga toog, am na ñoo xam ne dañuy taw bañ toog lu ma 3 heures de temps, ndox mi di wal di ñëw. Parce que bi ñu defaree bassin wu Ngélémou bi, dañ ne woon day ñëw renforcer si bassin wu Kër Ñang bi. Mais bu ñu pompé ndox mi, parce que gars yi dañoo am benn système boo xam ne dañ koy def, ndax waa ONAS du ñu bëgg ndox mi des ci biir dëkk ba, lu mel ni jumaa ji ak voies yi nga xam ne si ne dafa am Waaw, dafa am visibilité.
Fi ñuy gën a faral, voilà.
Ñoom dañuy obligé rek dégager ndox mi mu jógee foofu ak nu mu fa mën a jógee. Bu fa jógee nag, du bassin bi duutu ko attan. Léegi nag canal yooyu moo koy refourler nag di ko indi ci yeneen quartiers yi. Daanaka yeneen quartiers yooyu dañ leen a def ay bassin de rétention. Mais comme ñoom affaire bi day rax politique, ndax bëgguñu ñu naan jumaa ja inondé na, kër sëñ ba inondé na, deux voies yi kenn mënu faa jaar, parce que foofu même boo nekkee gan fa ngay jaar, duñ bëgg loolu. Moo tax dañuy obligé ñoom dégager ndox mi. Suñ ko dégager nag, bassin bi du ko attan. Su refourlé nag, fa lay jaare Ngiraaneen nag ñëw si quartier yooyu. Quartier yooyu du man fi mu koñ bi ma dëkk, dëkk naa fa 5 at, musta inondé, musta am. Mais daaw ak ren la lii am. Te loolu lépp li ko indil mooy travaux yi. Ingénieurs yooyu war na toujours ma wax ko, war nañ leen a woo wax leen, parce que ñun am nañ, ñoo ngi commencé di waxtaan pour que ni dañuy porter plainte waa ONAS, parce que ñun li ñu dal, ndox teguñu, ndoxum taw teguñu ko, ay travaux yu bon moo ñu ko teg, ay canal yu refoulé, ndox mi di ñëw ci suñu gox te mënuñu ci dara. Loolu nag état bu Sénégal moo ci war a taxaw régler loolu mu jeex, parce que am quartier bi ma dëkk, am na ñu fa dëkk 20 ans yoo xam ne si ne ñoom mosuñoo inondé.
Waaw. Alors dans l'immédiat, yéen a ngi wax waxi porter plainte ONAS ak yëpp, ok, mais dans l'immédiat lan mooy pexe bi? Lan lañ ci defagum déjà comme pexe?
C'est-à-dire ministre,
muy état, muy municipalité, bonne volonté yi tamit daan nañ dégg ay association yu mel ni Touba ci kanam.
Touba ca kanam.
Yan jéego lañ ci def?
Xam nga Touba ca kanam moom association la boo xam ne vraiment ñi ngi jàppale nit ñi ci lépp loo xam ne si ne population wu Touba am nañ ko ci ay jafe-jafe. Ñoom dañ ciy taxaw jàppale ko. Ma leen di nuyu, seen njiit sëñ Habib, di ñaan Yàlla guddal ko, guddal fanam ak membre yi fa nekk yépp. Mairie bu Touba tamit, xam nga compétence transférée yi, mairie bokkul ci ab mairie war a defar assainissement.
C'est ça.
Mais teewul mairie bu Touba génne na, dégagé na 200 millions, jënd ay moto pompe, jënd ceeb ak diw, dimbale ko population yi. Mais état bu Sénégal, li mu diggee woon ak waa Touba moom la deful.
Lan la diggee woon?
Très bien, bi ndox mi nekk na fa ba ñu màggal ba pare, ba nit ñi am ci ndox mi lu mat 40 fan. Il a fallu que pression yi metti, sama classe gi wax mënuñ leen a bàyyi ci jàmm, ministre bi doog faa ñëw. Mu ngi fa ñëw le 19 passé. Le 19 bi mu ñëwee, man mii la doon waxal bi mu ñëwee fetto, mais dafa jëloon engagement. Daan ne ndox mi dinañ ko fi jëlee, daan ne dinañ pompe, danañ defar yoon wi. Ba noppi dem ci sa kanam sëñ Muntaxa annoncé ne ñoom dégagé nañ 2 milliards 500 pour que jàppalee ko ñu nekk ci inondation yi. 2 milliards 500 yooyu may wax fii, ne leen ñun sentiruñu ko. Sentiruñu ko, gisuñu ko tamit ba léegi fii may waxee ak yow, parce que man jàngkatu tubaab bi maa ngi ñoom problème bi ñu am mooy ay problème mu jeu de langage yi ñuy def ak làkki tubaab. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy lu pragmatique, lu ñu mën a teg ci terrain bi. Ñun ñuy dund affaire bi gisuñu 2 milliards 500 lu ñu jariñ, sentiruñ ko. Parce que daaw 11 100 Nangam famille lañ fa recensé. Bi ñuy yónnee ay 200 000 ki 100 000, lu mat ay 2000 personnes lañ fa yónnee bàyyi. Ren bi ñu ñëwee, ñu recensé waat, commencé daan ne ñu joxutoon daaw ci la ñuy tàmbalee, daal di commencé jox ay nit ay 200 000 nii. Am na ñoo xam ne fii may waxee ak yow, la génn diggante quartier yooyu ma la limal sànq, la fa génn lu mu gàtt gàtt mat na 4000 kër. Am na ci ñoo xam ne si ne gisuñu benn.
Ak ñi Sinistré yi mat nañ loolu.
Mat na 4000 kër laa la wax. Te ba fii may waxee, am na ci ñoo xam ne gisuñu benn dërëmu at état. Te 2 milliards 500 yi boo ko annoncé, day am ñoo xam ne dañ ciy profité di la jàppale, di defar ay image ak di wax, di wane ne Touba ña ngi leen di génne ci ndox mi. Ma bëgg a wax fii mu leer: kenn génne wuñu ci ndox mi, kenn fekkuñu ci. Ña ngay ñëw nag dawal seen i oto, di xool, di làkk seen i tubaab, di dellu. Loolu moom ña ngi koy def. Mais ba fii may waxee yow moom, ndox mi boo demee fa nga koy fekk. Loolu mooy dëgg. Beneen bi ci topp mooy ndoxu naan mi. Fetto, quartier yooyu ma la limal nii, fii may waxee ak yow, avant màggal ba léegi amuñu ndox muñ naan. Forage bi nekk foofu, forage bi nga xam ne si ne moo nekk Fetto, bi ndox mi amee ba léegi dafa tëj. Munuñoo fexe.
Lan la? Dafa paan wala lan?
C'est-à-dire dañ ne woon ndox mi daf foofu, ndox mi dañ ne dafa fees, suñu tijjee kii bi, ndoxu taw bi da ciy duggaale, ndox yooyu baaxul. Dañ koy walu.
Jaxasoo ko.
Waa dañ koy, dafay jaxasoo, dañ koy walu. Mais dama xool nit koo xam ne dañ la dénk OFOR, ñu dénk la lu mat 2 weeri yàlla, mënoo fexe ba régler situation boobu. Nit ñooñu dëkk di root, population yi dëkk ci ndox mi, di dund ak ndox mi ba noppi dëkk mënuñoo sangu, mënuñoo naan.
Te amuñu ndox bu ñu naan.
Beneen bi si topp, maanaam yow doo gis sax koo waxal lu leer, kenn du la mën a wax ne la lii moo tax lii xew. Situation bu metti boobu ci la waa Touba nekk di ko dund. Beneen bi si topp mooy amul benn tali si biir Touba. Fii laa koy wax, waa Touba ñoo ngi may dégg, amul benn tali ci biir Touba booy jaar daw fa 100 mètres ak sa oto te yàquwul. Benn tali moo nekk Touba boo xam ne si ne mën nga fa daw te amul ay toj-toj. Xam nga ban la? Mooy boo jógee rond point garage su Daara Jolof. Rond point bi ñuy wax rond point garage su Daara Jolof. Boo fa jógee jëm Ndindi, tali boobu kese nga mën a daw te gisoo lu toj. Amul beneen tali, je défie quiconque nag. Tali yépp ndox mi yàq na ko. Amul benn tali, amul benn yoon bu nit mën a jaar. Situation boobu nag, bu ñu ci àggee, ñun du ñu nekk di naxante. État bu Sénégal dafa war a jël ay responsabilités am ba noppi di ñu wax fi mu jëm ak ñun. Mais ñun du ñu nangu nga ñëw ñu nekk situation yooyu, nga ñëw toog ci kanam sëñ Mountakha, jël engagement ne dañuy génne 2 milliards 500, ba noppi ñun ba nga ko waxee le 19 ba léegi ndox ma ma nga fa, dara bougé wul. Ñun ñu lay bàyyi ngay nekk, parce que aw làmmiñ dong nga ko waxee. Ñun tamit aw làmmiñ la ñuy ñëwee waxee sénégalais yi ne leen carrément que ne lii ñu wax ñun gisuñu ko. Loolu moo
Cimetière bi tamit bi feggoog jumaa ji, nee nañ ma ci 2 fan yi passé am na ñu ma woo di ma ci sensibiliser ak wax ni ndox mi ni mu fa mel vraiment jaaduwul.
Armeel yu njëkk yi la. Mooy armeel yi uuf jumaa ji.
Waaw, mooy njëkk mooy ni wax Moo ne voilà, moo feggoog jumaa ji.
Maanaam Daf ndox ma nam fa mel.
3 fan avant màggal bi moom dugg naa fa.
Mais ndox ma nam fa mel jaaruwut. C'est-à-dire loolu lépp day dellusiwaat rek si liggéey boo xam ne si ne, parce que man dama bëgg ñun bu ñu nekkee ñun nekk ay sénégalais, état bi fi nekk nii ñun bañuñu leen, parce que yàlla moo leen fi teg. Te ñun dogalu yàlla nangu nañ ko. Mais nag xam nga lan lañ dul nangu mooy nga jàppee ñu di naxanteeg ñun, parce que bu ñu fàttee ne ñoom seen élection, dinaa ñëwaat si loolu, seen élection yii leen fi teg, département bu Mbacké 170 000 voix la si participé. Bu doon Ligue des champions, bal bi leen jox coupe bi Touba moo ko dugal.
Moo ko dugal, waaw.
Comprendre nga? Léegi nag nga mën a li ñu njëkk a def, maanaam ñun dañuy jàppee toujours lu ñu metti mooy dañuy jàppee ay ignorant teg ñu nële. Tey jii boo demee conseil des ministres, département yëpp, tous les départements presque sont représentés ba mu des département bu Mbacké. Te xoolal département bu Mbacké ni mu amoon solo ci biir Sénégal. Tey jii biir Touba doo gis ñun dox kii ñu ne la kii directeur général la de nangam wala nangam. Duñ la jox port, duñ la jox ARTP, duñ la jox, duñ la boolee si dara nu ñuy seeree réew mi. Ba noppi soo amee ay jafe-jafe ñu bëgg a commencé ñëw di naxante ak yow. Loolu moom mënut a continuer. Loolu il faut que état bi fi nekk xam ne loolu mënut a continuer. Nit ña fa nekk ay nit lañ yoo xam ne si ne dañoo am pas-pas seen diggante ak sëñ Touba. Gëm sëñ bi. Gàddaayee seen i dëkk ñëw fa war a dund dund gu ñoŋ bokk ci Sénégal. Booy wax ak ñoom da nga leen a war a wax lu leer. Waaye tey nee naa la màggal ba léegi, avant màggal ba léegi, ndox mi coow li bëri na, ku nekk ngi ñëw taali oto di wax, ku nekk di expliquer, mais dara. Li ma lay wax nii, boo léegi nii buñ demoon Touba, moo woon la kër yoo xam ne si ne ba léegi seen borom doo xamante fu ñu nekk. Bàyyi nañ fa seen matériel. Am na si yoo xam ne sax sàcc yi dañ fay dugg di sàcc matériel yi. Te nit ñi abandonné na kër yi ba dem bu yàgg. Xam nga loolu dafa metti. Armeel yooyu ngay wax noonu, ay kilifa yu mag ñoo fa tëdd.
Ñoo fa tëdd waay.
Ñoo xam ne si ne dañoo liggéeyal yàlla, nekk ay murit yu mag tëdd fa. Ni ñu war a waggare suñu kër yi, noonu lañ war a waggare armeel yooyu, ndax ay nit yàlla ñoo tëdd foofu.
Dëgg la.
Mais ba léegi nii état bu Sénégal gisoo sax kenn taxaw faw ji ma jël benn décision ci loolu. Loolu nag DER mënut a continuer.
Waaw, loolu il faut que ñu xam ne mënut a continuer.
Xam nga yaa ngi koy junjaat, sama xel dem ci boo nee Touba. Xam nga tudd nañ fi municipalité bi, maanaam maire bi, luñ ci taxawee, état bi, association yi yooyu yëpp. Mais boo nee Touba, ni nga wax dëkk diine, kilifa diine yi fa nekk tamit, lan lañ wax ci situation bi?
Xam nga sëñ Muntaxa daaw bi affaire bi amee dafa teg genn kuréel gu ñuy wax junnatu li man na sama woo Hizbu Tarxiya, woo Touba ca kanam, woo mairie bi Touba, boole leen, jël presque lu mat 1 milliard et quelque def si. Ñu recensé famille yëpp, jàppale leen. Waa Touba ca kanam ñëw indi li ñuy wax kër wàllu, ñu jàppale nit ñi. Mais état ci loolu la waroon a xam, parce que daaw bi amee daf Cheikh Tidiane Dièye dafa ñëw ne lii du suñu nawet. Déclaration boobu ma ngi ko defee ngiraane ñëw taxaw ne waaw, xam ngeen ne lii du suñu nawet. Gars yi ne ah garaawul, comme ñoom daw nañ seen responsabilité, donte dañ leen a jox nguur gi, ñu doon privilège yi, doon yëpp, mais nanguwuñoo doon jafe-jafe yi pour le moment, nañ leen bàyyi. Mais amoon na 9 mois wala 10 mois si kanamam, li ñuy waxum noor. Jaar na fi 9 mois wala 10 mois. Mais lan la fa réglé? Ren dafa gën a am ay jafe-jafe. Mais nag murid yi mënuñu chaque année ñu dajale xaalis jox ko sëñ Muntaxa pour mu liggéeyale ko Yàlla, mu del ko di ko dimbalee ak état, loo xam ne état moo ko war a def, taxawaay boo xam ne état moo ko war a def. Loolu mënut a nekk. Moo tax sëñ Muntaxa ren def na ci yërmandeem, yëkkati na 20 millions jox Touba ca kanam, yëkkati tonu ceeb jox, yëkkati 10 tonnes ceeb jox mairie bi. Parce que loolu tamit, parce que dafa am yeneen obligation yu nekk ci kanamam. Mi ngi nii war a songu jumaa ji. Université baa nga nële 37 milliards ak yeneen ak yeneen. Dafa am loo xam ne nag état moo ko war a defal aw askanam. Loolu mooy dëgg. Parce que nit ñi ñaanuñu lu ñu fayale seen doom jàng, ñaanuñu lu ñu lekk, ñaanuñu lu ñu naan. Mais lii nga xam ne si ne état moo ko war a def, moo war a taxaw wax ceeg waa Touba lu wér, indi ci ay tontu yu wér, nit ñi gis ko teg ci seen bët. Loolu moo am.
Mënuñu la am ndax 5 simili ñu dese te waxuñu wàllu politique ak yow, ndax tamit ràññee nañ la ci lool, donte fii xëy na lu ci bëri ci social bi la ak ndox mi nekk Touba. Tolluwaayu réew mi ci wàllu politique, économie, lan moo ci sa xalaat général?
Waaw, xam nga réew mi moom ku nekk xam na ne fi mu toll nii dafa am ay jafe-jafe. Réew mi kenn ku nekk la nga mënoon daaw mën ko daaw jéeg mënoo ko ren. Ndax kenn ku ne xam na ne réew, dama koy toujours di ma koy misaal, moo yor kër ñoo yem. Ñun ñii yor kër, léeg-léeg nga wàcc soxna yi naan la papa tuyee galant, yooyu yëpp xam nga lu ko waral. Mooy dépense bi moom, loolu yëpp bu amee teew dépense bi day tege ci kaw taabal ji. Yaa ngi comprendre? Loolu même lu mën a xew, dépense bi day tege ci kaw taabal ji. Papa jeeg tuyee galant yooyu yëpp dañ naan la indi ñu jënd café, indi ñu jënd suukar. Mooy ñii fi nekk nii, li ñu leen mën a waxal ay jàmbaar ngeen ak 4000 cadre bind projet beeg yooyu yëpp, buñ déclenché wut économie bii duñ génn si liñ nekk. Mënta nekk, c'est impossible. Te kenn lañ ci dul xaar nag ñu dul ñoom. Problème bi, réew mi amul benn problème, problème économie la am. Ñoom nag dañ leen ciy xaar parce que ñoom ñoo bindoon benn livre tuddee ko solution. Ne 4000 cadres moo ko bind. Daan ne ñi fi nekkoon depuis 1960 ba léegi dañoo yàq réew mi, ne système bi baaxul. Convaincre nit ñi ñu voté leen 54%, loo xam ne musta am ci histoire politique. Loolu nag gëm ay promesse moo taxoon nit ñi def ko. Léegi nag li si am solo mooy amatul nekk di wax ak di layaam layaam yi. Li am mooy nga wone ne carrément li ma doon wax jox ngeen ma, mën naa ko. Parce que gis nga wax ak jëf fan lañ tàggalikoo. Nit buy wax ba dem, soo ñëwee da nga naan deer ki fi nekkoon lu mu doon wax, nga commencé di nettali, jëlaat beneen temps bu yaatu. Mais gis nga jëf, sa portable bi bu ñu ko tegoon fii dem, ku ñëw doo laaj, day xam ne portable lañ fi teg. Foofu la jëf tàqalikoog wax. Nañu génn ci coow yu bëri yi ak débat yu bëri yi te dem xam ne réew mi amul benn problème. Fii Sénégal benn problème amu fi. Nit ñaa ngi am jàmm, ñoo ngi dem si ngénte yi ak yëpp. Problème économie la am te ñoom ñii lañ ciy xaar parce que ñoom ñoo waxoon ne mën nañ ko déclencher, ñoo waxoon ne am nañ xam-xam.
Reddition des comptes, loo ci wax?
Reddition des comptes.
Xanaa war ngeen ci d'accord.
D'accord naa si man. Képp koo xam ne da ngaa jël xaalisu réew mi ak koo mën a doon, jàpp naa ne nga delloo si ko. Ndax bu fekkee ne réew mi Sénégalais yi 18 millions Sénégal ñu tànn la ci, jox la loo xam ne moomoo ko, donnoo ko fenn, ñu jox la ko di la liggéeyloo, da nga ko war a teg ci yoon. Soo ko defut, boo ko lekkee benn dërëmu Sénégalais dañ laa war a jàpp. Mais reddition des comptes nag ak règlement de compte bokkul, parce que lii dal la Jóob nga ne dañ koo corrompre, nga jàpp ko, bàyyi ki ko corrompre muy taxawaalu, loolu day jaaxal nit ñi. Parce que justice kenn bañu ko, parce que man justice yi du ma leen ŋàññi de, parce que ba ñuy jàng fekke wu ma ko, te li may solal sama bopp mu jot ma moom laa leen di solal. Mais nag li ma gëm mooy que ne nañ leen politiciens yi nañ génn seen diggante ñi ñu war a àtte ñu àtte leen. Parce que di wax tamit si Badara Gadiaga aussi. Badara sama mbokk la, ñoo bokk dëkk Bawal. Bàcc Gadiaga baayam ak sama soxna ñoo bokk baay Aada Gadiaga. Nañ ko bàyyi parce que sénégalais la, am na droit wax xalaatam si réew mi. Réew mi réewu démocratie la.
Mënuñu fee noppaloo kenn, parce que réew mi dafa donn ay ngar mi. Kenn ku si nekk tey jii am na lu nekk ci yow looy yëg, loo xam ne si ne tey jii loolu ku ko bëgg a arrêté nga jox ko sa bakkan. Kon maa ngi ñaan ñu bàyyi ñi nga xam ne si ne dañ leen a jàpp ngir dañoo wax seen xalaat ci réew mi, muy ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer ak ñeneen ñu mel ni ñoom, parce que réew mi réewum jàmm kese la. Te ñoom ñu jiima góorgóorlu fexe ba nit ñi mën a am dara. Loolu mooy seen mooy yittey Sénégalais yi fi mu toll nii.
Général, ñu tàggoo, waxtu wi dab nañu, ñu tàggoo. Looy yóbbante askan wi?
Di la sant ak di la gërëm, di nuyu waa Touba ga ma jógee. Di wax na état bu Sénégal nañ def fulla ak fayda ca la xew Touba. Te bàyyi naxanteeg ñu ndax duñ ko nangu. Parce que am xel lañ yor. Donte nag ñoom seen 1 plus 1 égale 2 yi ñun jànguñu ko, mais ñun demoon nañ daara ja te yee nañ ñu. Waaw, merci.
Ñu lay gërëm di la sant, di teg sa loxo suñu nuyoo ak suñu ziar, nga jotal ñu ko waa Touba yëpp, rawatina sëñ Mountakha Mbacké mu tedd mi, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa
ak mbokku Touba yëpp, di leen massawu ci ndox mi nga xam ni lor na leen ci nawetu ren ji. Jërë ngeen jëf. Léegi léegi ñu dellu si waat fi ànd ak yéen ci xibaaru marax yi.